Jumlatin mujjub bépp jumla mulaasiman mbir mi aji taqoo loola. Nee na booy nodd nag fa sa baat di daaneele doo fa maas maas nga fa dëkk, danga fay def maas néeg te dindi nga fa nekkoon. Xam nga allahu akbaru ru lay maas, waaye booy nodd ngay wax allahu akbar, dafa maas nekk. Ashhadu an la ilaha illa allahu maas lonk moo fay nekk, waaye booy jàng booy noddu dangay wax ashhadu an la ilaha illa allah, fexe ba jàng ah boobule. Hayya ala salaati doo ko wax booy noddu, dangay dëkk ñaar tomb ñi dafa maas néeg wax ne hayya ala salah, fexe ba jàngaal ah boobu. Yépp noonu lay mel nag. Waxat na xaw tere nañu alfasla tàqale ga bayna kalimaat yi diggante baatam ya, walaw bi ka ishaaratin ak doonte day ci lu mel ni ak junj li shay'in jëm ci dara. Dañoo bëgg daal booy noddu boo waxee ab baat teg ca ba ca topp, teg ca ba ca topp rek, waaye doo fa teqale dara. Nit ki buñ la nuyoo bul fa jaarale fay nuyoo ba, buñ la nuyoo sax bul junj di wan kooka ne ko fay naa la kat ndax damay noddu door a jàll ca noddu ga, déedéet. Dañoo bëgg daal booy noddu moom baat boo wax rek teg ca ba ca topp, dara bañ a dox ci diggante ba. Wal yëbb ni na jokk nag in fassala ndem tàggale na, in lam yadharan ndem feeñut toolun ab yàggaay, bi xay suqat yu zannu ci foo xam def na ko jort aaxara muy kaneen, wala bi xay suqat yu zannu ci foo xam def na ko jort aaxara muy ganeen nodd. Su fekkee lañ ko aaye woon ci muy nodd ba noppi di ko teqale, maanaam wax ba noppi ne tekk bañ a waxaat mbaa mu fi jaarale dara, def na ko, lay tax ñu ne nodd ga yàqu na, na ko bàyyi tàmbaliwaat geneen. Mooy rek mu yàgg ba nga xam ne ku déggoon muy nodd day wax na ah ma defoon daa nodd ba noppi, mbaa mu defee ne geneen nodd la gu bokk te googa. Su demee noonu daal moom see boo mu tàmbaliwaat, waaye bu dul loolu nag kon day susale ci baat yi waxan rek jàll. Amal iqaamat daal liqaam fa sunnatu sunna la te fi joj dana dikk xëy na mbir mu muy jëmm sunna si jëmm bil ittifaax ci ak dëppoo inda salafi fa dawal ba. Liqaam moom nee na sunna la waaye li baalixin ñeel mu kàllaf yu salli ko dana julli fardan mbir mu muy kenn. Nee na mu kàllaf mu góor muy julli moom dong moom liqaam sunna si jëmm la, maanaam moom faaw moo ko mën defal boppam door am sunna si. Bu fekkoon ne dañuy mbooloo moom bu kenn xasee liqaam rek yóbbaale ci des, waaye nag bu dee kenn képp koo xam ne góor la di mu kàllaf muy julli moom liqaamam sunna si jëmm la. Sunna si jëmm la mooy moom rek moo ko mën a defal boppam, waaye kenn. Watu sannu def na ko sunnaal li man ñeel ka nga xam ne yu salli dana julli bi nisaayin ànd ak ay jigéen fii zaman ci jamono. Góor goo xam day julli ànd ak jigéen nag kon moom sunna la ci moom, ndax jigéen liqaamam dañ koo sopp rek ak itam mu wax ko ci suuf bu dee jigéen, waaye ndegam góor gi nag mooy julli ànd jigéen ñi kon moom moo leen di jiite, kon moom ci boppam moom lay sunna ci moom mu liqaam. Wa kaw nu ma nekku ka nga xam ne yuqiimu dana liqaam daa tatahurin di boroomuk laab mustaqbilan te ay jublu xibla wa qaa'iman te aji taxaw duri xameef na ko nadban muy ak sopp. Nee na kay liqaam na fexe ba amuk laab te bu mu taxaw rek liqaam noonu te amul ak laab, te it na jublu xibla, te it na taxaw bañ a toog, yooyu lépp dañ koy sàkku ci kay liqaam. Wa kaw nuhoo nekkam nga mim man di koo xam ne yusal yi dana julli tilka googee julli mim maa bokk na ci li nga xam ne ustuxib ba soppeef na ko xindahum fa ñoom, la shakk amul benn sikki sàkk ci loolu. Sopp nañu kay liqaam nara bokk ca julli ga, waaye nag di liqaam te naruta bokk ca julli ga loolu sopp ñu ko. Wax ya moom liqaam nag te fii dana dikk lil fardu ñeel julli farata xindahum fa ñoom, wa in kaana ak doonte nekkoon na qada andi ak fay zaata xaddudin tey boroomuk limu yaa yunnu kaw dana gaar. Nee na liqaam bi moom sunna la doonte sax julli ga day gu ñuy fay rek, waaye bu xasee nekk julli farata daal moom doonte bor la bu ñuy fay du tee rek ñu liqaamal ko sunna la. Doonte daal limu itam diyaal julli mbaa yett mbaa yu bare bare du tee genn gu ci ne rek sunna la ñu liqaamal ko liqaamu boppam. Wa saxaxa wéral na asalaata julli ga baaduhum lenn ci ñoom, walaw xat turikat ak doonte bàyyeefoon na ko xam dañ ci ak tey. Wa baadun lenn ci way xam ni nag xat abaw bañ nañu wérug julli ga. Mu ne ñenn ñi nee nañu boo ko tayoon bañ a liqaam itam du tee julli ga baax.
Te jooju wax moo gën a wóor. Am ñu ne nag boo ko tayee te liqaamoo julli ga du baax. Wa in iqaamat ndéem liqaam na maratun jigéen mun faridatun judi aji wéet siran ci yelu fa ahsanat kon rafetal na. Rawaahu nettali na ko ar-rashidatu way jub ña. Jigéen bu dee julli moom rek nga xam ne àndut ak góor, daañu sopp mu liqaam ba noppi nag wax ko ca suuf bañ koo biral. Moo tax mu ne iddi ngir al iqaamatu liqaam nga maxal israari ànd ak yelu ga nadd baan yaari sopp la fii xaqihaa ci àqam moom jigéen ja laa tumaari bul werante. Kon jigéen ji moom mu boole yaar yooyu liqaam ba noppi yelu ko wax ko ci suuf, yooyu yaar yëpp yu ñu sopp la ci moom. Wa man araada ku bëgg an yuqiima mu liqaamal li salaati ñeel julli ga li wacc rabbihi ngir jëmi boroomam ba allësi ba nga xam ne yonti dana joxe asilaati mayya fal yufridan kon na wéetal, na wéetal mooy na wax baat bu ne benn yoon ba mu des allahu akbar, allahu akbar képp dana ko leeral léegi moom dong lañ ci wax ñaari yoon. Wal yonri banta na ihraab, na ihraab mooy baat bu ne na ko maas la mu war a maas. Mu sanniyan mbir mu muy aji ñaareel takbiraha kàbbaram ba bat an ci tàmbali waxat man ak ci ak mujj yàq fi yeen kon mu topp. Nee na booy liqaam da ngay wax baat bu ne benn yoon ba mu des allahu akbar. Allahu akbar moom ci njëlbeen gi ci mujj gi yëpp da nga koy wax ñaari yoon, waaye ku bokk te moom rek benn nga koy wax. Te it fu nekk na nga fa maas maas ga fa dëkk ngay wax allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu, fu nekk nga maas ko la fa dëkk. Lu may nag fa nga xam ne fa la sa kàddu taxawee, parce que kàddu taxawee moom say ba maas ko maas ko nekk, ndax loolu rafetal aw njàngin la. Bu dee ci arab yi moom, arab yi duñ tàmbali ab baat maas ko nekk, waaye buñ dee taxaw itam ci ab baat duñ ko maas maas ko gu bokk tëggoog nekk. Wa yaqumu dana jóg man ka nga xam ne yuriduha dana namm julli ga maxaha ànd ak liqaam ba aw ba'daha wala ci gannaawam bi qadri taqatin ci kem kàttan idan boobee. Nee na yow nag bu fekkee liqaamoo dangaa bëgg bokk ci julli ga rek, yaay seet bu la neexee bu waa ji tàmbalee liqaam nga jóg xaat fi saas daal di taxaw, bu la neexee bàyyi ba mu nekk ci biir liqaam bi nga door a jóg, bu la neexee itam bàyyi ba mu liqaam ba daaneel nga door a jóg. Faslun li ab dog la fii faraidi salaati ci faratay julli. Faraidu salaati faratay julli 15 fukk la ak juróom, wa baaduhum lenn ci ñoom nassa yaxal na bi sittata xachara 16. Faratay julli 15 la, am ñu koy wàññi nag ba yóbbu ko ci 16. Awwaluha aj njëkk seen di yëtu naa mooy sunu yéene. Yéene yéene ju ràññiku, bu dee tisbaar nga yéene tisbaar, bu dee takkusaan nga yéene takkusaan, bu dee suba nga yéene suba. Yéene nag mooy nga dogu ci xol bi rek ci def ko, boo dogoo rek daal nga yéene, du aajo nga di ko wax ci sa làmmiñ. Lu may nag nga xam ne boo ko wax ci sa làmmiñ ngay jax-jaxi ba xam yéene nga am yéene woo. Kon bu dee ci yoonu Maali moom bu jax-jaxi naree am ñu sopp nga wax ko ci sa làmmiñ. Waxtaani ñaareel bi takbiratul ihraam yi mooy kàbbaru armal bil itxaani ànd ko xereñe. Ñaareel bi mooy allahu akbar ji nga xam ne moom nga njëkk a wax ci julli gi te war a sësaloog yéene ji, ñu war a lëkkaloo. Lëkkaloo mooy sësaloo gi rek, booy yéene daal di kàbbar fa saasa, loolu farata la muy ñaar. Taalisuha aj ñetteel seen, raabihuha ak aj ñeenteel seen, alxiyaamu mooy taxawaay ba lëxwa ñeel armal, qiraatul fatiha ak jàng fatiha al mubajjalati kadi kuñ màggal. Ñetteelu farata yi mooy taxawaayu armal bi, ba ngay wax allahu akbar boobu di farata nga taxaw boole ca, loolu farata la. Ñeenteel bi nag mooy jàng fatiha ci bu fekkee ne yow rek yaa ànd di julli wala ngay jiite, jàng fatiha farata lay doon. Xaamisuha ak juróomeel seen xiyaamu naa mooy sunu taxawaay li ajli tilkal qiraati ngir yooyale jàng kama fi naqli na mu nekk ca toxal ga. Biñ ne jàng fatiha farata la ba mooy ñeenteelu farata yi, ba ngay jàng fatiha nga taxaw boole ci ndegam mën ngaa taxaw, taxawaay boobee ngay taxaw di jàng fatiha farata la, kon mooy juróomeel ba. Saadisuha ak juróom benneel seen arrukoo mooy rukkoo, suma saabixu topp ak juróom ñaareel ja arrafu mooy siggi minhu ca rukkoo ba. Fasma'oo na ngeen dégg wa taayoxoo te ngeen topp. Rukkoo farata la, boo xasee sëgg ba say loxo jege say bëti moom rek rukkoo am na, waaye nag nga jàpp ci say woom bu dëgër nag Lañ gën a taamu. Rukkoo boobu farata la, muy juróom benn. Siggee ci rukkoo ba nag mooy juróom ñaareel bi. Noonu nga sëgg ci rukkoo ba, boo jàllee rek jàll te siggi woo, da nga bàyyi farata. Saaminuha, ak juróom-ñetteel seen, ak sujjóotu mooy sujjóot. Su mattaation topp ak juróom-ñeenteel ja, araf mooy siggee min fu ci sujjóot ba. Saa yi xoon na ngeen gaawantu lil masaaya jëm ci ngëneel ya. Sujjóot farata la, mooy juróom-ñetteel bi. Nga siggee ca sujjóot ba ba tey farata la, ndax benn sujjóot lu mu yàgg-yàgg du mën a wecc ñaar. Te it boo xawee siggi tuuti daal di bàyyi sëggaataat du baax, day aajo nga siggi mel ne ba nga sëggagul sujjóot. Waaw, siggi boobu sujjóot day aajo nga siggi ba mel ne ba nga sëggagul sujjóot, loolu farata la. Ashiruha, aji fukkeel seen, niyatul iqtidaay mooy yéene roy ga, li kulli ma'muumin ñeel bépp maamoom la rabtidaay fa ak tàmbali. Fukkeel bi mooy fekkee bëgg ngaa ànd ak kee ci julli mu jiite la, ca ba ngay tàmbali nga yéene muy sa ilimaan, xam ne sa julli mi ngi aju julleem, su baaxee nga baaxle, su yàqulee nga yàqule.
Nit moom bu àndee sagoom daanaka lu muy def rek dana ca ànd ak yéene, waaye dañuy bañ mu tàmbali woon jullit boppam rek, gannaaw ba nag keneen ñëw di julli ci wetam, mu daal di wéy rek daal di ànd ak moom ca noona. Nde moom bu ilimaan taxawee ci kanam nga taxaw ci gannaawam rek daal nga yéene roy ci moom. Ba tey boo ko féetee ndeyjoor mu féetale càmmooñ nga xaw a làng ak moom rek daal nga yéene roy ci moom. Kon daal takk-takk bi mooy rek boo bëggee kenn jiite la ca ba ngay tàmbali sa julli lay doon, waaye nag doo tàmbali ba noppi wëlbatiku nag noonee nga tàmbali woon nga bëgg a wéy rek ànd ak keneen ci julli ca na nga tàmbalee woon.
Wal taj xaloo na ngeen def ak tartiba toftale ba haadiya xashara muy fukkeel ak benn. Fukkeel ak benneel ci farata yi mooy nga toftale benn ràkk na mu tegaloo ba asalaamaaleykum mujj ci julli gi. Xam nga benn ràkk boo ko dee seet yéene ji kabar armal ñoo jiitu, jàng fatiha ak taxawaayam topp ca, rukkoo ak siggi topp ca, ba ci sujjóot ak siggi, noonu la benn ràkk tegaloo, nga tegalee ko noonu nag ba asalaamaaleykum mujj ci farata la. Boo ko tegalewul noonu nit ngay julli njëkk jàng fatiha te kabaru armal, wala ngay julli njëkk rukkoo te jàngoo fatiha yépp kon du baax. Tuma tuma aniina te topp dal ga saaniya xashara muy fukkeel ak ñaareel. Dal gi mooy foo toll ne tekk ba cër yi dal, loo yàkkamti yàkkamti daal na nga ne tekk ba cër yi dal. Bu fekkee da nga gaawantu ba tekk googu amut, julli gi du baax. Wajj xaloo na ngeen def al i'tidaala yemoo ga wa salaamaha ak sëlmalam ba taali saxa muy aj ñetteel fukk ya, raabihaha te aj ñeenteel fukk ya. Fa bëgg wax ne al i'tidaal mooy fukkeelu farata ak ñetteel. I'tidaal mooy boo rukkooyee ba siggi nga delluwaat bu mel na nga meloon ba nga sëggagutoon. Boo sujjootee ba siggi noonu ngay delluwaat ba siggi ba toogaat mel na nga meloon. Kon boo bàyyikoo ci rukkoo ak boo bàyyikoo ci sujjoot siggi ba jubaat xocc mel na nga meloon, waaw kay loolu mooy fukkeel ak ñetteel. Wax ga asalaamaaleykum nag mooy fukkeel beeg ñeenteel. Wa kammiloo na ngeen mottalee bi jël sati salaami ci jotaayu sëlmal ba min hamsati al tàmbalee ci am saga ca al li miimi kum ba ca miim ga ca kum kama rawaahu naka ma ko nettalee man ka nga xam ne adala maandu na. Wax gi asalaamaaleykum mooy fukkeel beeg ñeenteel. Diir ba ngay wax asalaamaaleykum nga toog ko nag, toog ba ngay toog wax asalaamaaleykum mooy fukkeel beeg juróomeel. Xam ne boo yàkkamti woon ba ngay wax asalaamaaleykum na ngaa jóg di dem kon du baax. Faslu li ab dog la fii sunani xaa ci ay sunnaam moom julli. Sunanu xaa sunnaam ya xayun 18. Bi xaa in ci xaa moo malin ku diguñ neenal, maanaam ku ñu tombut rek daal. Xalal la fii ci kaw li nga xam ne xat yéen jël yi baraana mu feeñ xam ba'dihim jële ci leen ci ñoom. Sunnay julli 18, xam ngay bind xaalonk ak yaa. Waaw, ci boo toppee ni nga xam ne moom la ko li ëpp ci borom xam-xam yi waxe. Wax ye ñoom al iqaamatu mooy liqaam. Liqaam bokk na ci sunnay julli. Wa suurat aku saar te fi woo dana dikk min baxdi ummi zikri ci gannaaw fatiha fii maa ci la nga xam ne xaddu ko fi xeeñ toof na ko. Liqaam min nañ ko moo noonu ñu waxe Allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, la ilaha illa allahu. Loolu mooy liqaam. Sunna la saar wa nga xam ne moom ngay jàng ci gannaaw fatiha ci ràkk bu jëkk ak ràkkab ñaareel ci mboolem julli farata yi. Saar woowu sunna la, bu fekkee matut saar itam baax na. Suma xiyaamu naa topp sunu taxawaay laxaa ñeel saar wa. Saar wi day jàng ko day sunna, waaye taxawaay ba ngay taxaw di ko jàng itam day sunna. Wa ak ki dan na nga feddali xaatay ni yile yaar.
Dafa am sunna yu feddliku yu dëgër, am yu feddliku wut. Liqaam nag sunna bu dëgër la boo xam ne nee nañu sax moo gën a dëgër nodd, ndax moo gën a sës ci julli gi, waaye moom nag nekkul ci biir julli gi. Saar yi nag moom sunna bu feddliku la, te it mi ngi nekk ci biir julli gi. Suma xudda topp na nga lim jahran biral xat baraagug feeñ na. Biral mooy wax ca kaw ba nga xamee ne lu gàtt gàtt nga di ko dégg, ku sës ci yow di ko dégg, loolu mooy biral. Loolu nag fu ñu la ko digale rek nga def ko fa sunna la. Fu ñu la ko digale nag mooy ñaar rakkay suba ak ñaar rakk njëkk ci timis ak ñaar rakk njëkk ci gee ak ñaar rakkay ajuma. Wasiru yalu fil mahalli ci bérébu yalu yan jël yi dana feeñ min ha bokk ci sunnay julli yi. Wax ci suuf ci fañ la ko digale moom itam sunna la, mooy rek tey suufe ba nga xam ne sa nopp sax du ko dégg, waaye soo làmmiñ mi ngi yëngatu nag ngay wax baat yi. Am na nag ñu taamu nga di ko wax ba say nopp di ko dégg. Wa jumlatu takbiir yi ak mboolem wax nga allahu akbar xayral awal ndare bu njëkk ba. Allahu akbar yi ngay wax jullit yépp sunna lañ ba mu des bu njëkk bi, bu njëkk bi moom farata la. Summa tashahudaani topp ñaari taaye ya. Julli gu bokk ak suba rek dana am lu néew néew ñaari taaye. Suba nag moom bu fekkee kenn rawula ca benn taay lay am, waaye jàppal ne taaye bu ca nekk sunna la, ab jataayam ba tey sunna la, nga xam ne kon ñaari taaye yi yéen ci sunna moo cay daje. Bi salaati ànd ak julli ala nabi ci yonante ba saaxibil xibaati kay boroom maye fi saani ci aj ñaareel ji min xumaa ci ñoom ñaar. Bi nee taaye ñaareel ba mooy taaye ba nga nar a sëlmal rek lañ jublu ci taaye bu ñaareel, ndax julli mën naa am yetti taaye ba ci ñeent, waaye taaye ba nga xam nar laa jógaat daal moom boo taaya ba noppi nga julli ci yonante bi door a sëlmal sunna la. Kazaliki ni aljuloosu jataay ba li awalin ñal aji jëkk wa axirin ak aji mujj, taaye bu jëkk ak taaye bu mujj moo ko tax di wax. Fa xiisoo na ngeen xiyaas. Daa wax ñaari taay yi léegi te waxutoon jataay yi, man maa tuddoon jataay yi rek, waaye day wane ne taaye bu ci nekk akub jataayam sunna lañ. Wa saa'idun ak aji dolliku xala tuma ninati ca dal ga. Day ne woon foo toll ci julli gi ne fa tekk ba cër yi dal farata la. Gannaaw ba nga ne tekk ba cër yi dal nag loo ca dolliwaat loolee sunna la. Ma qadri salaami ànd ak kemub sëlmal ba. La dolliku ca kemub sëlmal ba mooy dañoo waxoon ne asalaamaaleykum wax ga farata la, diir ba nga koy wax itam farata la, muy jataayu sëlmal ba. La ko jiitu nag muy jataayu julli ci yonante bi moom ngay wàññiwaale foofu, ndax leen lu nekk ab jataayam da koy topp. Bi ne taaya sunna la, ab jataayam day nekk sunna. Bi ne julli ci yonante bi sunna la, ab jataayam day nekk sunna. Bi ne ñaan luñ sopp la, ñaan bala ngaa sëlmal ab jataayam day nekk lu ñu sopp. Bi ne wax asalaamaaleykum farata la, ba tey diir ba ngay wax asalaamaaleykum farata la. Suma jahrun topp biral xat wax xangook tàbbi na musaahiban mbir muy aji àndoonteeg salaama taxliilin sëlmalub yewi ko. Sëlmal bi nga xam ne moom ngay njëkk a wax mu génne la ci julli gi, te sax bu dee yow dong moom dong ngay wax, boo dee jiit itam moom rek ngay wax, sëlmal boobu nga wax ko ci kaw sunna la. Waraddu salaamina delloo sunu sëlmal xalal imaami ci ilimaan ba xat yoo xat du def na ko limaale. Maanaam delloo sëlmal sa ilimaan, waaye moom nu koy wax ndànk rek, delloo sëlmal googu sunna la. Ba tey bu fekkee am na ku la féete woon càmmooñ te na ngeen toogee woon di julli te am na ci julli ko lu matub rakka, ba tey nga wañal di ko wax ko ndànk asalaamaaleykum sunna la.
Yooyu ñaari sëlmal mooy bi ngay delloo ilimaan ak bi ngay delloo ko nekk càmmoñ moom dis ko yëkkati, dañ koy wax ci suuf rek. Insaatu ma'muumin ak xerawlu maamoom la daa ijhaari imaamihi fa biraluk ilimaanam. Xerawlu mooy déglu ne pat. Bu dee ci yoonu Maalik dañuy jàpp de bu ilimaan jàngee rek jàngaal na la, xam ne kon bu ilimaan dee biral doon te sori nga ba doo ko dégg, ba dangaa tax ba doo ko dégg itam, lay sunna mooy nga ne pat bañ a wax dara. Bu dee wax ci suuf nag ñu sopp ngay wax ci suuf ndax sam xel bañ a nekk ci leneen. Wa suturat ak satir yaa qaari yow aji jàng ji lil farzi ñeel kenn wal imaami ak ilimaan. Boo dee julli yow dong wala ngay jiite te ragal ne bala ngaa sëlmal am ku romb fa sa kanam, kon sunna la nga wut satir. Satir mooy la ngay samp mbaa nga tëral ko fi sa kanam. Loolu nag lu mu sew sew na dijj ne aw yat wu dijj, lu mu gàtt gàtt na guddee ne ab xasab, te bu mu taq sobe, bu mu nekk lu rafet lool mbaa mu ñaaw lool ba sam xel di ci jaxi-jaxi, bu mu nekk lu yëngatoo ko dal na ne tekk. Satir moom balaa nekk sunna rek nga ragal ne xëy na bala ngaa sëlmal am ku romb fa sa kanam, waaye bu fekkee fa ngay jullee jàppoo ne kenn dana fa romb, du aajowoo ngay wut satir. Te it duñu sart ne faaw yaa koy wut samp ko mbaa nga tëral ko, mën ngaa fekk rek garab gu taxaw nga tolloog moom def ko sa satir, mbaa bu dee jàkk ji nga dem ba tolloog poto ba def ko satir, yu mel noonu. Amma zuqti daan daal boroomuk roy fa yekk ta fi dana doyloo bil muqtada ci kañu roy an susrat ni wali satir. Satir moom kenn kuy julli wala ilimaan bay jiite te ragal ne balaa sëlmal ñu romb ci kanamam rek ñooy wut satir muy sunna. Waaye maamoom mi nga xam ne am na ku koy jiite, ka koy jiite rek doy na ko satir. Kookee di jiite nag bu aajowoo wut satir moom moo koy wut. Faslun li ab dog la fi awqaati salaati ci waxtu julli wa qadaa ma ak fay la nga xam ne faata raw na. Day wax nag waxtu julli ak julli bu la ca dara rawee noo koy fayee. Aw jib waralal xalal ma amoom ci maamoom añ yàq di yamu fay maa la nga xam ne xadd faataxoo raw na ko. Xalfa imaamin ci gannaaw ilimaan xuddima ji jiitaleef na ko. Nee na boo dikkee fekk ilimaan am lum la rawee bu sëlmalee da nga koy fay waaye doo ko bàyyi noona. Asubhu suba waxtuha waxtoom la dal ahbaari fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaari ba ca set ga. Muxtaaru suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo foofu ci penku bi, ndax foofu leeru jant bi rek moo tàmbalee ñëw. Bu leeree ba tasaaroo nag loolu fi la muxtaaru suba tàmbalee. Danaa dema dem nag ba nga xam ne bët a ngi set ba bu nit dee ñëw te muurul kanamam, boo ko xoolee daal di xàmmee kanamam ne kooku diwa. Foofu la muxtaar mi yem. Daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi fenk. Bu cat jant génnee nag moom xamal ne yaari waxtoom yépp jeex na. Lañuy wooye muxtaar ak lañuy wooye daroor yi yépp jeex na, fay bor rek moo des. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaaji tisbaar fa xum jógal bi xayri takk biirin ci lul kàbbar idan boobee. Waji ta nga dikke bi ummin ci ndey wala nga ne bi ummin ci fatiha wa suurit aku saar jahran ci biral bila xunóot ci lu xunóot in lam yakun ndéem nekkutoon al imaamu ilimaan ba daa sukkoot di boroomu noppi. Nee na suba moom ñaar rakk dong la, benn rek moo la ci mën raw, waaye bu la ci ñaar rawee fekki woo ca dara. Boo ci fekkee benn nag kon bu ñaareel ba lay doon. Kon bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw jonn da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha te bañ a wax allahu akbar. Ko defee nga jàng fatiha ak saar te biral ko. Te itam nag bu fekkee ne sa ilimaan xunóotutoon wala da ngaa dikkan fekk mu xunóot ba noppi fekki woo xunóot ji, kon yow ràkk bi nga xam ne ci ngay fayee ci ngay xunóote, ndax yow mooy sam ñaareel. Bu fekkee xunóotoon nga ci ràkk ba nga fekkee ilimaan nag kon du aajo ngay xunóotaat. Da nga dégg ba tàyyi nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw bay fay waxal allahu akbar ak bul wax allahu akbar, waaye takk-takk bi rek mooy bu fekkee daal jullit ilimaan ba la nga ci am matul sax benn rakka, ndax rakka bu mujj ba nga fekke te fekke woo ba ñuy jàpp ci woom ya, kon boo jógee da nga wax allahu akbar bala ngaa tàmbalee jàng fatiha. Da nga moytoo liqaamaat nag mbaa lu koy nuru, ndax xas nga tàmbali ba noppi rek moom Waaye nag da ngay daal di wax allahu akbar boo jógee ba taxaw door a jàng fatiha wéy. Sa julli tegaloo na war a tegaloo rek. Ba tey bu fekkee la nga am julli ilimaan dafa nekk ñaar rakk dong yem ci, ëpp ko yéesu ko. Ba tey kon bu ilimaan sëlmale ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Waaye lu bokk te yooyu yaar rek nga xam ne yow fekk nga julli ilimaan benn rakk dong, loolu matul ñaar, mbaa fekk nga ci ñett, loolu ëpp na ñaar. Su ilimaan sëlmale ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee rek jàng fatiha. Ndax boo wax allahu akbar lu tax nag julli ga yàqu. Wa waxtu zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbalee rëccub jant li aaxiril qaamati ba ci mujjul taxawaay ba duuna nukkurin ci lu weddi.
Muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee. Bu jant bi rëccee nag mën nga koo xàmmee ci takk ndeer yi nga xam ne boo xëyee suba jëm ju ne takk ndeeram day jëm soowu tey wàññiku nag ndànk-ndànk. Boo dee xool takk ndeer ba muy wàññiku di wàññiku ba ne tekk wàññikoo tut, xamal ne kon jant bi daa nekk ci digg asamaan. Yooye jamono lu ci ëpp rek faaw takk ndeer ba dana fa des mu guddoo mu gàtt. Xëy na nag mu am lu néew a néew mu jeex tàkk-tàkk moom takk ndeer ba bañ a des dara dara. Su jant bi bàyyikoo foofa nag jëm fa muy soyee ji nag, loolu mooy rëccu jant bi. Nee nga la ci ëpp faaw takk ndeer ba day des. Su boobaa dañuy bàyyi ba takk ndeer ba yokku nag jëm penku, ñu door a jàpp ne tisbaar jot na. Bu fekkee na nag takk ndeer ba daa jeexoon tàkk-tàkk, dañuy bàyyi ba ab takk ndeer sosu jëm penku, ñu door a jàpp ne tisbaar jot na. Kon foofa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Dana dem nag ba nga xam ne boo nattee takk ndeer bi mu gudde ne boroom takk ndeer ba. Loolu la ñuy wooye alqaamatu, ab taxawaay. Te fekk konte waale woo ca na takk ndeer ba tollu woon ba ngay wax ne tisbaar jot na. Na takk ndeer ba tollu woon doo ko ca boole. Ngay bàyyi ba la ci yokku nag ca takk ndeer ba gudde ne boroom takk ndeer ba. Bu dee sa jëmmi bopp nag yow doomi aadama ji, manees naa takk ne doomi aadama bu ne bu nattee ñeenti xasabam mooy tolloo ko taxawaayam, mbaa nga ne bu nattee juróom ñaari ndëggoom mooy tolloo ko taxawaayam. Waaye jëmm ju mën doon rek benn la, soo gisee takk ndeer ba mujj gudde ne jëmm ja te konte waale woo ci na takk ndeer ba toll woon ba tisbaar jot rek, xamal ne kon foofa la muxtaarum tisbaar yem. Daroor yoom nag tàmbalee foofa ba jant bi so, mbaa nga ne ba nga xam ne sa diggante jant bi so genn julli moo fa xaj. Su boobaa dañ koy moomale takkusaan mi mujj bàyyi tisbaar.
Wa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaar tisbaar, fa xum jógal bi xëyri takk biirin ci dul kabar ak yow sama mbokk. Waji te nga dikke bi ummin ci ndey wala nga ne bi ummin ci fatiha, wa suuratin aku saar siran ci yelu. Wajlis te nga toog ba'daha ci gannaawam, waltu tashahhad te nga taaya, waltu sallim te nga sëlmal, te kis kon nga ñaw. Tisbaar bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñett, bu njëkk ba rek nga fekki wut. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax li nga fekk ci julleem ëpp na ñaar, ñett la. Ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te yàllu ko. Bu rakk boobu jeexee nag nga toog taay sëlmal mu daal di jeex. Waxay suma yëfut ko foofu xam ne raw na la rakk xataani ñaari rakk, fa xum jógal wa kabir te nga kabbar, wa ti te nga dikke bil masaani ci fatiha wa surit aku saar siran ci yelu. Wala tajliste bu toog idan boobee ba li fi nekk ji dikkeel biraabi xatiha ci ñeenteelam ba fa tux tata ba dee fi la roy. Bu fekkee tisbaar ñaar rakk moo di raw, kon ñaar njëkk ña lay doon.
Su ko defee nag kon fekke nga ci ñaar, bu ilimaan sëlmalee kon bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar, da ngay wax allahu akbar door tàmbalee jàng fatiha. Rakk bi nga njëkk a taxaw noonu sam ñetteel la, nga jàng ca fatiha ak saar te yellu ko, ndax moo doonoon rakk bu njëkkub ilimaan. Boobu nag bu rakk boobu jeexee bu toog foofu ndax sam ñetteel da ngay jóg andi rakkam ñeenteel ba, mooy itam jàng ca fatiha ak saar te yellu ko, nga xam ne yow moo nekk sam ñeenteel te nekkoon ñaareelu ilimaan. Waxay suma faat foofu xam ne raw na talaasu rakkaat ñetti rakk min haa ci tisbaar, foqum jógal bi xëyri takk biirin ci lul kàbbar, wa aat te nga dikke fatihatan fatiha wa surat aku saar siran ci yàllu ta um woo danga ko jublu.
العالمين.